Lii lépp nag, ki ñu ci gunge mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw, du nit Yàlla ku màgg ku mag kile, di borom rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal, rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam nit ñu di ko xeex ci baatin, waaye rus na maa xam nit muy dellu ginnaaw, rus na maa xamanteeg nit ren ba déwén gaa ñi di ko yërëm. Kooku mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro mi ngi noon di affiché ci baaro écran bi, ngeen mën a jokkoo ak moom. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, jokkoo leen ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 33 minutes fële ca Mbour Géej ak li ko wër, asalaamaaleykum. Jërëm ko bu baax a baax moom monsieur Daf, nga xam ni moom mooy borom kër ci ki nga xam ni moom mooy Bisu Thiam. Bisu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ma ne ko nuyul ma monsieur Daf, mu naan ma lu tax nga may laaj monsieur Daf, dinaa la ko laaj kay. Jaajëf Bisu, liggéey bi am na solo, moo fi nekk ci fajar gi di leen wéttali ak information yu am solo yooyu le ak mbooleem xabaar yi nga am ne yéen a ngi koy am ci douceur matinale. Jaajëf Bisu Thiam Daf, gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ne ci région yi nekk correspondant yi Walfadjri, gërëm leen. Mamadou Makhtar Sarr moom mooy séddale. Bu ñu fa jógee nag jaar ci groupe yi nga xam ne ñoom it dañuy jàpp ci liggéey bi bi ñu commencé ba léegi, Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara ak commando mi ngi ci biir. Bu ngeen gisee nag ñuy lim ñooñu, mooy ñooñu la ñuy lim ñu yóbbaale ñi nga xam ne dañoo taxawal ay groupe ci tur Walfadjri, waaye groupe yi taxaw ci tur Walfadjri bari na lool. Bu ñu ko limoon suba ci heure bi sax du tax ñu jeexal. Kon jaa ngeen jëf sama gars yi ci taxawaay bi. Bu ñu jógee foofu nag, fële la ñuy jëm ca GCB, Baye Assane Mesere ak Mouhamed Sylla ak Abdoulahat Ndoye ak Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, Serigne Ibrahima Diop, ñoom ñoo yóbbaale ñu ne foofu ca GCB. Abdou Top nag mooy représenté mboolem ku ne foofu la ca production sa. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoulahat Mbacke ca Touba, di xaritu Serigne Daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante.
Jaajëf fay.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni bii ñu ngi ñuy teewlu, nekk ci biir réew ak bitim réew, fu waaye mën a nekk, ñu ngi am ci ñëpp mbégte kontaante. Di dem ba Touba Mbàkke, di nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax xalif général des mourides Sëriñ Muntaxa, waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu Sëriñ Xaadim Fall ne ca kër ga, di ko ziyaar bu baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaa. Di nuyu kilifa diine yi ci biir réew mi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Dem ba Tiwaawan, Léona Niassène, Medina Baye, Njaasaan, Cenaba, Andulaay ak waay jaamal, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp. Waaw, di ziyaar ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci xarala gi, Ibrahima ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Ëmma Gay ak Jéen. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontaante. Di nuyu bu baax xalif général kul kuy sàngo correct, muy ma jigéen Diop, ñu ngi koy nuyu, di ko ñaanal jàmm.
Lekkatu tool.
Waaw.
Maa ngi lay fay Alaaji, di nuyu son bu di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal ñëpp, di ziar bu baax a baax mboolem auditeurs yi teewlu 99.0 ak ñu ñuy suivre ci Facebook bi. Di ziar ñëpp, dem ba nuyuwaale suñu mbokk yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci biti réew, muy waa diaspora bi, suñuy xarit lañ, suñuy soppe lañ. Nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak mboolem ñi nga xamante ne rek ñooy safoo ak di déglu émission bu mag bile di Jomet. Son bu nuyu Ibrahima Thien ak ki nga xamante ne ni moo di Ama Gaye, nuyu ñëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullah. Jaajëfal ko bu baax a baax moom Jéen ak macha Allah ki nga xam ni daal ñoom ñoo fare foofu la ci Facebook bi, ñoom ña nga ca fare di defi yëf. Bu ngeen demee léegi ci Facebook bi Walf FM 99.0, ngeen daal di mën a seetaan foofu live bi, ma jigéen Jóob ak Sanjoogu Mbeng ak waa Jomet. Bu ko defee ngeen di abonné, ah, di partager nag, di aimer, di commentaire. Tey commentaire merci wala waaw waaw wala Baye Assane Mesere moom daal da leen commentaire merci rek wala waaw waaw wala rafet na. Jaajëf. Mi ngoog tey ma jigéen ñamale gi dana ci bokk. Ma jigéen, waxal alhamdulilahi rabbil alamina.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waxaat ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñetteel ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ana Njoogu?
Njogu, est-ce que nekkul di wuy téléphone?
Ah, Njoogu damaa bëggoon mu wax alhamdulilahi rabbil alamina. Ma jigéen, teer bi day daw.
Yàlla na Mais TER boo xam ne à chaque fois ñu
Non, ma jigéen nag, xam nga yow nag bu fi indi beneen problème. Yow daal wax nga alhamdulilahi rabbil alamina.
Waaw, sooy Ma wax la.
TER bi day daw. Waaw.
Sooy bu le 4 avril ba léegi waxoon. Ñu ñëwaat fi doon ni prolongé waat nañ ko encore ba décembre.
Ma jeexee ma jigéen, yow daal ma jigéen vraiment da ngay yàq gaam. Sanjoogu Mbeng yow du vraiment daal ma jigéen mii. Alaaji.
TER bi de.
Waaw.
Waxal alhamdulilahi rabbil alamina.
Ci laa dëkk, alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw Alaaji, Alaaji, yooyu loolu ci laa dëkk wit nag.
Ah, ci laa dëkk.
Man tey laa la wax, wax ko.
Sant borom.
Da ngaa xam lu ma lay doyee.
Du tey rek laa ko ci laa dëkk.
Waaw, da ngaa xam lu ma lay doyee.
Ci laa dëkk, waaw.
Alaaji, alhamdulilahi rabbil alamina, TER bi day daw.
Waaw.
Alaaji, avant le 31 décembre TER bi dana daw, dana bokk ci ñamale gi.
Waaw, waaw, maa ngi nuyu bu baax, dafa am benn waay bu baax vraiment sooy bu.
Kan la?
Ndeysaan, koo xam ni mi fii lay jaay, daf ma wax tey man ak Caba, nee na ma man ak Caba dama leen a bëgg.
Ndeysaan.
Mu ne ma yàgg Caba dama leen a bëgg, ndeysaan. Te saay bu ko rombee mu may ma ci kii ñuy fompee verre yi quoi. Vraiment mu nekk koo xam ne loolu nag saa yi ma ko mi ngi tudd Adama Dia.
Adama Dia.
Adama Dia vraiment di ku baax, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Waaye aussi tamit ñu ngi nuyu bu baax Amadou, nekk ca service technique. Visite technique, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Kon Adama ak Amadou daal ñu ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, waaw.
Ayca, mi ngi noonu. Kon dana bokk ci ñamale gi ginnaaw yéen Sénégal yëpp bi ngeen bokkee wax alhamdulilahi rabbil alamina, TER bi nee nañu dina dawati avant le 31 décembre bii ñu jëm, incha allahu rabbi. Beneen bi ci des moom mooy
Defaraatal wax ji, dina dawati nga wax de.
Dina daw, dina daw lañ wax.
Kon dawoon na ba pare.
Non, dina daw la laa wax, Alaaji.
Waaw, dina daw nga war a wax.
Ah Alaaji, dina daw.
Waaw, dama bëgg nga defar wax ji rek.
Waaw. Waaw, dina daw incha allah. TER bi kat jot naa daw ndax essayé nañ ko, Alaaji. Waaw, kon TER bi duñ ko mujjee yóbbu foofee kookee ko waroon a dugal. Beneen bi ci des, ma jigéen, Jibi Gueye Ndiaye mooy chef de protocole bu Ousmane Sonko, tey ji la war naa wuy ji. Lu tax nee nañu daal yëngu-yëngu yi fi amoon daal dina dem ñu déglu ko nam ca taxawee ki def yëf, xëy na jombul dinañ ci am lu leer fii ak suba incha allah, muy protocole bu Ousmane Sonko boobule. Ousmane Tounkara lay xeeñ ci ay mbiram daal mooy dañ ko fas yéenee rapatrier, dipot ko mu ñëw fii ci Sénégal comme la daloon Assane Diouf. Am nañu ci yaakaar daal bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi am démb.
Waaw, sooy bu li nga wax ci TER bi rek, neel jàppati nañu beneen date.
Wax del wax alhamdulilah rek.
Dina dawati comme que jàppati nañ beneen date nag. Ah, yal nañu Yàlla may gudd fan rek ak wér ba bis buy daw mu fekk ñu fi ñun ñëpp ci jàmm. Loolu daal laa ci mën a sànni, puisque à chaque fois ñu jàpp date, bu boobaa it ñu puusaat ko. Kon nag nañu xaarandi rek ba xam fan la mujjee. Leneen li ci des nga wax ko muy ko nga xamante ne nii ci parti Pastef la bokk, ñu convoqué ko. Man bu ma déggee xibaar bi damaa ne xanaa sëriñ bi li mu jotoon wax pour ñu bàyyi lépp mu sedd, puisque ñu jotoon jàpp ñëpp bàyyi nañu leen. Man jàpp naa ne convocation it mënoon na faa mën a ñàkk. Parce que sëriñ bi wax na ko ba noppi, nee na ku ma si déggal it dinañ ñëpp xam nañ ni di nga ma dégg, dinañ déggal nga ma. Ku ma si ñàkkula déggal it ñëpp xam ne dinañ xam ne déggaloo ma. Waaye parfois soo déggee mbir yi da nga naan ñii nii dañu violer li ñu jotoon a waxtaanee ba noppi. Parce que tamit mënuñu wax li ñuy wax ba noppi, après nga ñu ne la bàyyi diw ak diw ak diw ak diw. Nga bàyyi diw ba noppi continuer waat di defaat sa ay convocation di woote. Bu boobaa it mën na indi leneen loo xamante ni nii musiba lay doon, te kenn ñaanu ko suñu borom. Mbirum Tunkara nag, dégg naa ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi fa nekk ñi ngi sàkku à ce que ñu bàyyi ko ba ay avocat am wax na leen ne nañu bind ay lettres yoo xamante ne ni dinañ ko mën a déposer fële nga xamante ni mooy fañ ko jàppee, ngir rek ñu indi preuve yuy wane ne moom activiste la mais pas terroriste. Tey suba tamit maa ngi dégg waa PUR ñi ngi sàkku ngir ki nga xamante ne ni moo di seen njiit mi Issa Sall mu delloo leen seen poste boobu noonu nga xamante ne ni ma ngi ko amee woon ci Assemblée nationale. Il paraît que sax dégg nañ ne nee nañu moom ministre conseiller lañ ko faloon bu yàgg. Waaye ku dégg tekk tekkaaralam gi rek boobu ba tey dafay wane ne rek mbir yi kon lii la woon. Amul njëriñ.
Waaw, joxe date day wane rek cuune.
Ay njóob.
Parce que jaadootul quoi. Ginnaaw bi nga lajjee lajjati ay date, Da nga war a ñëw rek ne ca.
Waaw. Mais nee nañ dina daw avant le 31.
Waa, dafa soxlawaatutoon ñu doon joxe date pour man.
Ah.
Waaw, jàpp naa ni soxlaatu ko quoi, parce que gis nga ko biñ ko waxee it li nga ko présenté rek ne joxeeti nañ.
Waaw.
Joxeeti nañ, maanaam nit ñi dañ leen di kokkali. Te loolu mënoon nañ koo daw, mënoon nañoo daw ñu di leen kokkali.
Parce que day tax nit ñi di fàttaliku li lajj. Pour wane rek ne la même nga wax tamit nit ñi gëmuñu la ko. Ne date ba bu ñëwee di nga ko respecté.
Waaw.
Donc loolu yëpp nag da koo jaratutoon. Ginnaaw bi nga joxee lajj joxe lajj.
Waaw.
Soxlaatut ngay wax, da nga war a jëf rek nit ñi gis. Waxtu wa jot ñu ne TER bi départ na. Mu daa dee départ, mais joxe date ne balaa décembre bi dina daw.
Waaw.
Balaa mooy wane ni sax yow leeru la ci amu ci lu précis, Amagoo date.
Amagoo date daal.
Balaa rek donc nit ñaa ngi lay séentu ba décembre. Donc loolu nekk loo xamante Pour man ci alhamdulilah lañ dëkk.
Waaye te nga wax alhamdulilah rek, Alaaji.
Mais du TER bay tax ñu koy wax ak wala du TER bi mooy moo du daw duñu ko wax.
Ah waaw.
Donc ci lañ dëkk. Beneen bi mu jëm ci waaw, ki nga waaw, mi nga xamante ni moom la ñu woo pour déglu ko.
Ousmane kii chef de protocole Ousmane Sonko.
Ginnaaw dañ ko pour déglu ko. Nañ dem nag ñu xool ba xam lan moo tax ñu déglu ko. Parce que comme que woote la rek.
Waaw.
Donc dañu nekk ci am réew moo xamante ni bi tamit dafa am ay mbir justice ak xaw ma ñu exactement lan moo waral mbir yi.
Mën naa dem lu ne.
Bu fekkente ni bi li passé la, que ni moo tax ñu woo ko. Te loolu ñu ngi ci yoonu jëm ci kii, peut-être dafa am leneen lu lënt ci ñoom ñu bëgg peut-être mu indi leen ay kii.
Mu leer Dëgg la.
Waaye lu mu ci mën a doon daal mooy que ni réew mi dafa soxla dal. Réew mi moom dañoo soxla dal. Te it loolu la kilifa yi xam. Ba tax ñu jóg wax ci ngir dal am ci réew mi. Depuis que ñu wax ko ba nëga ni gis nañ ni am na ñu ñuy bàyyi. Waaye di yeexantal sax mbir mi. Parce que nañu war a bàyyee mu gaaw sax defuñu ko, parce que am na xale yoo xamante ni ba léegi ñu ngi ci kaso bi. Te je pense que ni war nañ leen a mën a bàyyi, parce que la waraloon ñu jàpp leen manifestation yi la. Donc je pense que ni war nañu mën a fexe tamit ñoom it, ñi nga xam ne ñoo takk caq bi.
Waaw.
Liñ leen woo ci jàmm jooju, ñu daal di ci wuyu te xam ni jàmm jooju moo jik réew mi.
Am na solo.
Waaw, am réew buñ ci nekkee, defe naa ni li war mooy ñu fexe rek ba jàmm am ci réew mi, mooy tax nit ki mën a xëy liggéey yi ñëw wàcc dem ci njabootam. Loolu li la koy may jàmm. Sëriñ Tuubaa nee na gisut lu ko gën fii ak fañ jëm. Kon nañuy fexe jàmm di am ci réew mi.
Am na kook de la koy yoddu jàmm muy Tunkara ma ca États-Unis d'Amérique.
Waa Tunkara, système bi nga xamante ni moom la nit ñi war a def rek ginnaaw bi ñu ko tuumaalee ne terroriste. Defe naa ni démb am na ak dajaloo goo xam ni am na ca Amérique. Defe naa ni amul benn terroriste boo xamante ni nit ñi dinañ manifester noonu.
Ah, man loolu.
Loolu nag li gars yi wax dëgg la, avocat yi. Loolu nag war na am fépp. Bu ko defee nga xamante bi du bokk rek ak ay témoignages, parce que ginnaaw état bi moom ci tuumaal lay dëkk, jiiñ la terrorisme. Tey jii bu il suffit que mu amoon fii ay manifestation yoo xamante ni nit ñi jóg nañ pour à soutenir Tunkara, mu amee ko France, amee ko feneen, amee ko feneen, amee ko feneen. Bu boobaa américains yi dinañ xam ni kii kat liñ koy jiiñ du lu am.
Dëgg la.
Donc loolu tamit il faut def beneen façon communication rek boo xamante ni bii mooy nasaxal li état bi di kii, parce que li état bi di loolu bu ñu xam, parce que Tunkara boo dégloo ci ay propos wax na taal leen.
Waaw.
Nañ leen taal.
Waaw.
État bi da lay wóor na li ci dossier yi yóbbu na ay kër yoo xamante ni bii lakk nañ leen.
Waaw.
Daal na leen gis nga bi mu waxee taal leen, ñoo lakk kër yi, ñoo lakk kër yi, ñoo lakk kër yi.
Lëmas nañ ko ci dossier bi daal.
Waaw, dina ko Dinañ ko lëmas ci dossier bi quoi.
Dëgg la.
Donc nag ngir wane ni loolu ay manifestation la ak yooyu, il faut que tamit ni nga xamante bi noonu la activistes yi nekk fépp ci àddina bi, ñu créer ay journée yoo xamante ni bii dañuy amal ay kii lépp ngir soutenir mbokk moom nga xam ne mooy Tunkara. Loolu dina nekk système xeex boo xamante ni bii dina mën a nasaxal lii nga xamante ni bii mooy tuuma yi tegu ci ndoddam. Waaw, parce que tamit bu seetaanee rek, démb El Assane Diouf la woon.
Waaw.
Tey Tunkara la. Ëllëg dana dal ci keneen ak keneen ak keneen. Donc tamit il fallait que wut système boo xamante ni bii noonu ngay xeexee mbir mi pour ñoomi tamit bu boobaa, parce que bu ñu la mënee contrôler ba ñu ci bitti du ñu sëqat, waaye ña ca bitti du ñu sëqat, kenn du wax.
Ok. Waaw.
Bu boobaa musiba day am.
D'accord.
Donc il fallait que nag.
Man nag li ma jaaxal, dañu woon Alaaji ku ne ci beneen territoire Sénégal, lu sa njiit bari bari doole mënuñu laa jëlee foofu la tànk am nga këyit.
Terrorisme dafa tiital ñëpp. Xam nga bu ñu la tuumaalee terrorisme, moo taxit bu ñu la waxee terroriste. Xam nga tey ji bu ñu ne woon Tunkara day Assane Diouf day doon saaga. Xam nga saaga moom Trump ba fa Assane Diouf di nekk, Trump lay njëkk a saaga, moom lay ubbee soog cee teg kum ciy teg.
Waaw.
Pour wan la ne la dëkk ba faale wu ñu kuy saaga. Trump saa yu xëyaan gis ñoo xam dañuy taxaw di ko saaga ba bët ba ngoon jot.
Waaw.
Taxaw buntu Maison Blanche di ko saaga ba ngoon jot.
Dëgg la.
Donc lu ne lañ ko daan wax.
Dëgg la.
Donc liberté boobu am na, mais bu ñu nee terroriste rek, la problème day am.
Dëgg la.
Voilà.
Ayca, mi ngi noonu.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom Alaaji Saa Njóogu Mbeng. Ma jigéen Diop, ah, ma jigéen Diop de, ma jigéen Diop de lañ diggee woon de yegg si na de.
Mooy li nga fi doon tudd démb.
Waaw, ma jigéen daal.
Waaw.
Adji Sarr bi yëfi commencé ba léegi, man ak sama morom, kenn ku ci nekk yaa ngi laaj Adji Sarr ana aji, ana aji. Ginnaaw ba nag ba aji génnee, ay mbokkam it génnaat nañ ba ñu déggee ñenn ci ay mbokkam génn di wax ni aji am na doom, ba ñu baree bari référé wu ci wax jooju ni aji am na doom. Ay mbokkam nag génn nañ. Waaw, aywa, ñu déglu kii te dellusiwaat lan la wax ci am doorug aji gi.
Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax sama maa ngi nuyu ñu mbokku Sénégal ak mbokku diaspora yëpp, di leen mbégg bu baax a baax.
Ki ñuy waxal nu mu tudd?
Man Salifou Sadj.
Salihu Sadj.
Waaw, juddoo Kaolack, yaroo benn dëkk bi ñu naan Bawut. Côté muy côté boobu noonu, côté ñoom Fambine ak ñoom Jënda, benn île si île rek la.
Léegi Salihu, lan nga bëggoon tey leeral ci li nga xam ne moom nga wax ni da nga koo dégg Sénégal, ay nit di ko wax, nga bëggoon koo leeral?
Waaw, mooy si mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko rek.
Waaw.
Waaw, parce que Adji Sarr maa ngi ko xamee fale Jirnda, fuñ ko fu mu doon jàngee si sama kër nijaay. Muy tudd ala Babacar Diouf. Ki nga xamante ne moo ko yar muy Babacar Diouf, kooku mooy sama nijaay la.
Ki yoroon Adji Sarr moom mooy sa nijaay yow?
Waaw, mu ngi tudd Babacar Diouf, xam naa ne seetaan ngeen ko bu baax. Temps yii nag maa ngi gis ku nekk di génn naan kii nijaayam la, kii tontom la, kii kenn xamut. Am na yenn wax encore si génn yoo xamante ne moom kenn mënu kaa comprendre. Dem nañ ba bay naan ne Adji Sarr dafa am doom depuis 3 ans, dafa demoon Maya. Loolu tamit seetaan naa ko. Te ñu koy wax dégguñu ko fenn, si lu sos dañ koy sosal rek, mais loolu du dégg parce que mënuñu kaa génne. Ki ma ñu ko gis muy xaw ma journaliste, xaw ma loolu, mooy kii Aliou Sow, Aliou Sow bu waral fii.
Bi nekk fii ci Walfadjri.
Waaw.
Waaw.
Ko gis naa ko mu ne Adji Sarr am na doom depuis 3 ans, dafa demoon Maya. Léegi Aliou Sow dañ koy laaj bu fekkee moom mun na andi doomu Ali kii doom, mun na andi doomu Adji Sarr ak kan mooy baayam ak kañ la. Moom comme ni mu ko waxee, dafa ne depuis 3 ans Adji Sarr dafa demoon Maya. Mais comme à contraire la, parce que Adji Sarr depuis 3 ans si la jógee Jirnda dem Dakar. Adji Sarr mu ngi bàyyi jàng 2017.
2017.
Si la bàyyi jàng fale. Léegi bu mu bàyyi jàng nag si la dem Dakar ba 2020.
Waaw.
Si mois de août bi, mois de août 2020 si la jógee Dakar ñëw Jirnda pour jël ay documents. Léegi bu mu ñëwee nag mooy vidéo bi ma la envoyé noonu.
Waaw, mooy vidéo bi nga ma envoyé boobu, ci la ñëwoon fan?
Si la ñëwoon Jirnda pour dem fale Maya seetin maamam. Jour boobu nag mu ngi tombé le 8 août 2020. Te waa ji dafa ne Adji Sarr comme yaa naa 3 ans demoon na Maya toog fa parce que dafa amoon xaw ma doom, xam ma dafa biiroon. Loolu yëpp man dama yàq dégg ko, ay sos la.
Léegi dafa am beneen photo boo xam ne sax sénégalais yi ñu ngi koy partagé, ñu gis ñaari xale yu góor yu Adji Sarr àndal. Après ñu def benn flèche, ñu ne bii la Adji Sarr ëmbee woon.
Photo ba léegi gisuma ko, mais am na bu photo boo xam ne gis naa ko, mooy fu ñu nekkoon xam nga si kay terrasse bi, benn booy ni gis naa ko photo boobu noonu. Te photo man mi yoroon naa ko 2018, yoroon naa ko man mi di wax ak yow, yoroon naa photo boobu noonu.
Mais Adji Sarr kon amul doom.
Loolu bu fekkee am na nañ ko andi.
Léegi yow fan nga sukkandiku ba ni Adji Sarr amul doom? Yow kañ nga gëj a gis Adji Sarr? Parce que su ma juumul yaa ngi Italie.
Waaw, maa ngi Italie, mais Adji Sarr moo sama jabar ñu ngi nekk tout le temps.
Mook sa jabar ñoo nekk tout le temps. Mook sa jabar lu ñu bokk?
Adji Sarr ki ko yar fale jur na mu ngi tudd Babacar Diouf. Babacar Diouf boobu moom moo jur sama jabar.
Ah, Babacar Diouf bi ko yar moo jur sa jabar.
Waaw, te Babacar Diouf boobu noonu doomu ndey kii la, doomu ndey ba papa Adji Sarr.
Waaw.
Léegi kon Adji Sarr rakk la si sama jabar bi. Non, bu amoon doom kii da koy xam, Babacar Diouf da koy xam. Babacar Diouf maa ngi am vidéo bi, après dinaa envoyé vidéo bi comme ki ko yar jënd.
D'accord.
Maire bi dafa ne Adji Sarr dafa am doom. Après ñu laaj ko moom bu mu amee doom fan la demoon, mu ne xaw ma Maya.
Waaw.
Ñu laaj ko ban at la, mais mënu mu wax ban at la. Te Adji Sarr mu ngi bàyyi Jirnda ak Maya 2017 ñëw Dakar.
Ana Adji Sarr, yow yaa ngi koy dégg?
Léegi naa ko dem barki dem si guddi, waaw, mais tey moom dégguma ko.
Ok, parce que ñu bari dañ ko nëbb ay mbokkam, Adji Sarr ay mbokkam déggatuñ koog yooyu. Léegi loolu loo ciy wax?
Loolu dégg Adji Sarr maa ngi koy dégg barki dem, dégg naa ko, sama jabar dégg na ko dem.
Jabaram dégg na ko démb. Ginnaaw loolu nag, ma jigéen ñun tamit fexe nañ ba lijjanti numéro ndijaayam ji nga xam ne moo yoroon Adji Sarr ca dëkk ba. Woon nañ ko ngir xool ndax yi ak ndax waa ji sax li muy wax am na wala amul.
Waaw, Salif Sadio, waaw, moo ma jox sa numéro bi.
Wax nga dëgg.
Man la son bu Jóob bu rajo Walfadjri.
Ah, Soy bu Jóob, waaw.
Waaw, fan yi Salif daf ñu woowoon doon ñu wax benn information ci sénégalais yi nga xam ne dañuy wax ne Adji Sarr dafa am doom.
Waaw.
Mu ni waa kon dinaa la jox suñu numéro nijaay nga woo ko mu confirmer la ni ma moom xam nga ko. Yow itamit wax nañu ni yow yaa yoroon Adji Sarr foofu la ci dëkk bi.
Waaw.
Waaw, loolu daal la ñu waxoon mooy sababu ñu tax ñu woo la.
Si wax nga dëgg. Aji ñun ñoo ko yor, sama jarbaat la. Dafa maag moom ay doom day lañ. Ma yor ko ba mu nekkee xale muy jàng fii école. Ba seen dëkk ñëw fii di jàng, mais aji ba ma ko xam ne ba tey. Aji mësut am doom, mësut biir. Ba ñu koy wax ne aji am na doom. Mais aji ñun ñu ko yor. Waaw, aji mësul biir, mësul am doom. Dañuy wax ne aji am na ñaari doom.
Am na ñetti doom.
Tantam boobu njëkkoon na wax wax ji, yow xam nga ko?
Non, tantam boobu sax Saliou moom ma koy laaj sànq rek, mais tantam boobu ki waxam laa dégg rek ñuy wax ne loolu la wax, mais man bële tey xaw ma ko. Mais aji li ma la mën a waxal te muy dégg te muy leer sax biir.
Fan yi ñu ngi doon wax naan dañ koo kidnappé, nëbbu ko ay mbokkam, ndax yéen a ngi koy dégg?
Gëj naa ko dégg, waaw.
Waaye am nga numéro am di ko jot wala da ngeen koo mënatul a jot?
Non, amoon naa numéro am, mais numéro am sax mënuma ko cay jot. Moom moo may soxla rek mu woo ma jot.
Ah, moo lay soxla woo la jot la.
Waaw.
Waaye yow moom mënatoo koo jot.
Non, non.
Mi ngi noonu, moo may soxla woo ma jot ma, waaye man mënatuma koo jot, di kàddu yi ndijaayam jooju ma jigéen nga xam ni moo wax loolu. Ki njëkk a wax moom moo takku magi Adji Sarr, moo ne ca biti réew. Keneen ki mooy ndijaayam, moo ko yoroon ci dëkk bi nga xam ne moom lañ doon wax. Am na ay gars yu fa sax def reportage. Muy loo xam ne daal kon beneen mbir la bu génn boo xam ni ñu bari dañ doon wax ni Adji Sarr am na doom. Nee nañu nag bu fekkee am na doom, ñi ko wax nañ ko génne.
Waaw, mooy yoon, parce que ku am sa doom moom mu tilim, danga ko war a jël sang ko ba mu set, teg ko sa wet. Waaye tamit man mënuma comprendre naka la waa ji di dégganteeg moom, parce que bi nga ko laajee daf ne carrément ñoom ñu ngi déggante ñoom ñaar, ndijaayam te mu ndijaayam mënu ko dégg. Mbir mi daal soo bëggee dégg dëgg, mu toll nii wax ji sax dafa commencé di bëri. Donc yow doo comprendre ak ku génn ak version bi muy indi. Donc soo bëggee def ku génn nga wax si rek, bu yàggee sax yow sa jëm bopp yow la ñuy jaxase en personne. Am na doomam, amul doom, loolu moom man jàpp naa ni comme ni mu ko waxee rek keroog bi ñu koy laaj, vie privée am la, nanguwu si wax. Kon nañ jàpp ni loolu kase la. Man daal loolu laa am si lu ma siy wax vraiment.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Dama la bëgg a wax benn mbir. Bi ay kii ñëwee fii dal ci kaw Walfadjri.
Bi ay?
Mooy ñi ñëwoon song Walfadjri.
Waaw.
Gaa yi bëgg a indi problème, ñaan defe ne problème mu murit laak ñi ñasee nag kii ak yooyu. Si Lamine bi mu ñëwee dane c'est Ablaye Wade. Benn mbir la am, maanaam kenn la jàkkaar lool muy kii mu ne kii làqatu na génn. Bi problème viol bi amee, ñu wax viol, Ousmane Sonko dafa génn ne complot la, Macky Sall la directement. Yaa ngi dégg? Man tamit gis nga ci problème bi, sama yoon ci aji am na doom, aji ëmb na, wasin na. Pour man aji bu ñu demee ba di ko wax, dafa fekk dafa tuumalaate viol. Ndax viol boobu am na wala amut?
Waaw.
C'est que il faut ñu xam li ñuy wax ñun fan lañ jëm.
Waaw, mais nag Alaaji wax yi day bari.
aji ci boppam moo ñëw ne Moom ci boppam moo ñëw ne waxatuma sax viol.
Waaw.
Waaye na wax ndax ñamuñu ma. Maanaam ndax tëddeewuñ ko. Non, moom loolu la wax quoi, na waat.
Ay njiw.
Non, na waat, c'est que moom ci boppam moo ne waxatut sax waxi viol.
Waaw.
Kon
Bi mu nee waxatut waxi viol ak ni viol mel, ku ñu violé na muy jàppee viol nga xam da koy topp giirug dundam. Da koy heurté sax. Am na ñoo xamante ni bi violé nañ leen, dem nañ ba bëggatuñu sax góor. C'est parce que
dafa metti.
Na mu mettee. Moom mu dem moom ba mën a teg fële viol ba. Daal ne léegi na wax ndax tëddeewu. Ñu ne ko ñaata yoon la la tëddee, mu ne mënuma koo wàññi.
Te bu mu ko njëkkee laaj def ne quatre fois.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
C'est que problème bi, aji wasin ak bañ a wasin, sama ngañ newu ci.
Waaw, mais Alaaji,
ndax li aji tuumaal dëgg la wala du dëgg? Loolu mooy li nga xam ni.
Waaw, xam nga nag Alaaji, xam nga xuloo bu ñëwee nag ku nekk ak la ngay wax.
Waaw, mais c'est que déggoon ma.
Lekk ku nekk di sang sa morom. Xam nga bi yëf yi jógee ba léegi, par exemple ñu baree bari dugal nañ ci mbiru Ousmane. Xam nga Baye Assane Mesere mi ngi ma koy envoyé. Am na ñu dem ba commencé tuumaal Sonko naan am na feneen ay doom. Xam nga loolu lépp am na wax ji moo ko indi. Mais dafa am ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëwaat pour leeral loolu ni loolu amul, c'est pas vrai.
Gis nga.
Moo tax lii ñii nag ñoom it Alaaji bu ñu tuumaalee seen doom ñoom it.
Waaw, gis nga.
Dañoo war a génn
Tuuma yooyu léegi leneen la. Xam nga léegi tuuma yooyu.
Waaw.
Ñoom léegi xam nga maanaam mbir mi ku ne ak problème am.
Voilà.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Aji ëmb naag ëmbut, problème am la ak waa njabootam. Li nga xamante ni bi moom lañ waxoon lu jëm ci wàllu viol bi, moom mooy li nga xamante ni bi moom moo yëngaloon dëkk bi. Mu doonoon pour mu nekkoon problème boo xamante bi dem na ba laal réew mi yépp. Loolu lañ bëgg a xam ndax dëgg la wala du dëgg.
Mais loolu Alaaji procès moo koy, Alaaji loolu procès moo koy leeral, te procès bi mën a gut am.
Moo tax ba ne la.
Procès daa war a am. Moo tax Alaaji kon il faut procès am.
Waaw, déglu ma.
Mais
Xam nga il faut procès am.
Mais procès moo koy leeral Alaaji, lii Alaaji di wax ni procès rek a koy leeral.
Déglu rek.
Moom bi mu waxee.
Waaw.
Procès na boppam ba pare. Parce que dafa teggi
Kan? Non, procès moom ma jigéen, xoolal, procès moom ma jigéen moom Adji Sarr ak Ousmane Sonko.
Tëdd na ak moom.
Waaw.
Kon kay loolu amul. Amatul.
Non, mais Ousmane Sonko ak Adji Sarr tëddee na ma boolewu leen, viol moo leen boole. Moo tax li Alaaji wax ni kon li koy leeral faaw procès am.
Alaaji, procès rek moo ko mën a leeral. Léegi nag procès bu amul nag.
Procès moom Man moom leer na ci sama bopp.
lu nekkay génn.
Xanaa kañ léegi yow yaay xaar procès. Waaye man moom sama bopp moom leer na.
Plainte bu jógee, Alaaji, plainte bu jógee.
Waay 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 waay, amul beneen juge bu mën a dugal leneen sama bopp. Man moom leer na man ci man.
Muy lan? Muy
parce que ndaw si nga xam ne moom wax moo ne waxatut sax waxi viol.
Waaw.
Waaw, wala déggoo ko.
Wax dëgg.
Ki dem ba ne man li ma tuumaal loolu sax yitteelatuma.
Waaw, ndax
waaye mos nañ ma.
Waaw, mais Alaaji, xam nga yaa wax fii léegi ni mbir bu jógee dem ci yoon dañ koy bàyyi ak yoon. Xam nga plainte bu jógee nekk ca yoon.
Mais après ci diggante bi moom ak avocat ñoo dem ba leeral mbir yi.
Waaw, déedéet, waaw, mais ba léegi yi fi jeexagul, xam nga jeexagul, nee na néewuñu jeex na.
Sooy bu ñaata yoon la ñuy atte ay nit nga mën a taxaw ne lii ñu atte de atte bii daal daanaka wérut. Waa journaliste dañoo teel ñëw wala?
Déedéet, dese nañ 3 minutes.
Waaw, ñoom lu ñuy lambar lambari ñoom Issa Tine.
Layam layam ji kay la xamul.
Layam layam ji ñuy def nii moo fa jaaxal de.
Voilà.
Waaw.
Adji Sarr moom atte na boppam ba pare.
Waaw, Adji Sarr même bu attee boppam, xam nga tey du ko ci génne. Xam nga tey Adji Sarr bu demoon ni ruseet ab plaintam, loolu dana des de, parce que dafa am ku mu tuumaal. Te nag du yombee noonu, moo tax ma ne jeexagul.
Tuumaal ko ba pare daal di
Ma jigéen, xam naa li ma la wax, ma jigéen. Adji Sarr ak Ousmane Sonko procès leeral seen mbir, sinon du leer ci Sénégalais yi. Procès mooy leeral.
Man koy leer na ci man, xanaa ci yow la du Laa ta man leer na ci man, man amul beneen juge bu.
Non, du leer ci Sénégalais. Waa léegi yow, mais Alaaji, yow doo juge.
Waaw, mais dafa leer ci man.
Waaw, mais yow doo juge, yow doo juge, Alaaji, atte woo leen.
Xam nga tey sooy
Ah, Alaaji nag atte woo leen ñoom ñaar de.
Da nga may déglu bu baax ma wax la.
Waaw.
Bu fekkente ni bi da ngaa ñëw fii.
Waaw.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ñuy werante lii.
Waaw.
Ñu ne lii lu weex la. Nga ne lu beige la. Ma ne la weex la.
Waaw.
Man leer na ma ni lu weex la. Léegi ñuy xaar ma jigéen pour mu àtte. Ma jigéen lu mu àtte sama yoon newu ci. Bu ñëwee naan non dafa marron, dafa beige, sama ngañ. Mais man li ma jàpp, man jàpp naa ko ba pare. Amul keneen ku mën a dugal leneen sama bopp. Point. Man kañ li ma la wax nee naa la amul ne xaaruma kay ba benn juge pour mu leeralal ma nag, wax dëgg fa Yàlla. Xaaruma kenn pour mu leeralal ma.
Alaaji, loolu nga wax, xam nga am nga ci droit.
Man daal leer na sama bopp.
Xam nga am nga ci droit.
Yow nag bu dee dafa lëndëm ci sa bopp, yow la lëndëm ci sa bopp, mais man leer na.
Sooy bi nag ñu bëri nag Ñu bëri ci Sénégalais yi ñoom bu mu waxee rek lañu xam ne fii procès
wax dëgg fa Yàlla.
Ma jigéen
war na fi.
Fi mu toll nag léegi li ñuy orienté ay tantay aji bàjjanu aji, man ba aji waxee la mbir yi leer.
Alaaji mii
Man pare na.
Alaaji, xam nga yow Yow Alaaji, yow xam nga yow yaa xorom rek.
sama ngañ ci bàjjanu.
Man bokk naa ci Sénégalais, yow Sénégalais bu dem ci sama page.
Waaw.
Bokk naa ci Sénégalais yi njëkk a wax ni waxi aji ji man dara leer.
Waaw.
Xam nga man wax naa loolu.
Non, xam
naa man wax naa la, man gëwuma ko. Mais nag du tee ma ne Alaaji ñoom ñaar seen mbir procès koy leeral.
Non, déedéet, neel procès kañ mën na ñëw lëndëm laat.
Déedéet Alaaji, non, comme moo leen di atte laa bëgg wax tey Ousmane Sonko ak Adji Sarr.
Atte moom kay.
Xam nga tey bu leeroon Ousmane Sonko dañ naan ko demal nga liggéey, mais biñ koy bàyyi dañ ko wax ni ko dañ ko tegal ay sart. Mu ñëw di signé ne mi ngi ci réew mi ak nangam ak nangam. Waaye léegi moo tax ma ni ñoom ñaar seen mbir yoon a koy jeexal.
Waaw, jeexal boo ne jeexal ak leeral du benn. Jeexal Jeexal la, waaw.
moo koy jeexal.
Jeexal mën moo
Waaye gars yi dañuy commentaire rek fi mu toll nii di nga déggaat yeneen version yu génn. Yeneen version di ko dégg.
Aji nañ xam daal li nga xam ne mooy siibulu mbir mi. Li waral coow li yépp mooy dañ maa violé. Loolu moo waral coow li. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Coow li nekkut toon ay ëmbëki wasin. Nañ wax ne daf maa violé moom mooy kii te ndey mbilli gi moom moo ñëw ne.
Waaw.
Man mii kat mbirum viol bi sax nañ ko teg fee.
Waaye léegi génn leen studio bi.
Di nga ju génne kay.
Waaw. Waaye léegi dama bëgg ngeen génn studio bi laa wax.
Tey moom di nga ju génne.
Waa ji ñu naan Youssouf Fall nee na ngay nuyu waa Njenne la gan.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Aywa, waa génn leen studio bi. Ngeen di lambar lambari nii, ma jigéen di layaam layaami, saa njóogu di lambar lambari. Génn leen studio bi, melo dikk na. Mi ngi noonu, buñ ne diis rek juste après information bi la di brève di ngeen ànd ak DJ Melo moom mu ñëw. Temps yi moom yaa ngi toj dëkk bi. Dégg naa benn way bu ñu way, xam ab single la, xam ab jingle, ñu tudd ci sa tur, dugal ci sa xaw ma googu. Yow la, am na ku ko way. Ah kay, dinaa la ko capturé, naa ko, dinaa la ko jox. Waaw, am na benn waykat bu ko way daal di tudd Melo, dugal ci sa un yooyu, xaw ma un yi lu mu. Mi ngi noonu, bu ñu nee diis rek Melo moomu mooy ñëw, Safiyatu moo leen di jàngal xibaar yi. Lu mooy loolu la suba ngeen ñuy amaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.